Xale bi lan ngay jooy? Xale bi lan ngay jooy?
Ma sonn, ma sonn, dimbali leen ma, sonn naa, dama bëgg a màgg, sama yaay sonn na, dimbali leen ma, sonn naa, xool leen seen doom, ngeen dimbali ma, dimbali ma, ma bëgg a wér, sonn naa.
Di nga wér incha Allah, Yàlla baax na.
Bonde enɗam boni, ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social dellu siwaat naa fii nga xamante ni moo di sama dëkku cosaan di benn brak. Fii nga xamante ni fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, bay waajal nag utali fële nag fa ma fas yéene àggale sama dund, muy fële ca diwaanu Mbuur. Yàggatul dara, lu jot yomb. Waaye balaa may jóge fii ci benn brak, maa ngi sàkku ndimbal, maa ngi sàkku yërmande, maa ngi sàkku ngeen jaamu Yàlla ci xale bi nga xamante ni mi ngi toog. Xale bi li ko dal moom ci boppam danañu ko nettali, waaye li ko dal wax dëgg Yàlla tawat la boo xam ne dal na papaam, dal na yaayam, dal ay rakkam, waaye dal ko moom mii nga xamante ni moo toog nii. Way juróom bu jigéen daw naa dawa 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 daw ba ndurootul nit. Lépp lu mu amoon ci ay bien moom yaayam jaay na ko ni sama doom wér jaral na ma lu ne ba mu des mooy Yàlla. Sama doom wér jaral na ma lu ne ba mu des mooy Yàlla. Moo tax maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xam ni yéen ay seetaan Pape Niang social, maa ngi leen di woo ngeen dem abonné ci sama compte TikTok bi nga xamante ni chaîne bu bees la, muy TikTok social Pape Niang la solution. Mu doon chaîne boo xamante ni daañu leen ci toppal ay tàmbali fi ñu jaar ak malaat ba fi ñu mujj ak moom. Wax dëgg Yàlla ñi ñu ko réclamer bari na, waaye loolu moo tax ñuy sàkku ci yéen page boobu na ci ñëpp, képp kuy soppee Pape Niang demal nga abonné ci compte TikTok boobu nga xamante ni mooy TikTok social Pape Niang rek. Fii ñu ñëw ci benn baraag nag, wax dëgg Yàlla maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni defkatu lu baax nga, maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni am nga yéene ak yërmande ci tut tànk, moo xam bi nga jur, moo xam bi sa moroom jur. Maa ngi xaar ci yéen xale bii nga xamante ni moo toog yàgg a dund lool ay coono ki fitna ba drépano bi nga xamante ni moom la amee, muy drépano SS, nekk feebar boo xamante ni ñëpp xam nañ ni feebar bu doy waar la. Yamul rek ci sonal ko moom xale bi, waaye da ko boole sax di ko indil ay crise yoo xamante ni tàmbali na di yàq ay baaraamam, te yaayam jaaxle na, daw na ba sonn. May sàkku képp kuy déglu vidéo bi nga déglu ko, nga xool diggante yaay ak doom, yërmande gi nga xamante ni moo ci nekk. Ku sañoon tey bu sa doom tawatee kenn du la ci jiitu, waaye moom def na cee defa def ba amatul lum ci def. Ku dem bay weer boppam ci réseaux sociaux rek mooy xam ni jaaxle nga. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen jàppale xale bi ak yaayam te Yàlla rek tax. Asu, ñaata at nga am? 7 at nga am. Asu, lan moo lay metti?
Sama tànk ak sama loxo yi.
Sa tànk ak sa loxo yi. Asu, ndax yaa ngi dem di ànd ak say xarit di fo? Lu tax demoo ànd ak say xarit di fo?
Dara.
Lan ngay xaar ci ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, Asu?
Dama bëgg, sama yaay dafa sonn, ma bëgg a wér.
Dangaa bëgg a wér, Asu. Lan nga jàpp ni moom la sa doom di jooy?
Xale bi de dafa sonn, sonn na trop, metti na nga jur doom nga gis ko mu feebar Ba mu juddoo ba tey maa ngi daw ci hôpital yi. À l'âge de 3 ans lañ ma ne xale bi dafa amee drépano. May daw di daw di daw ba un jour laa ñëw hôpital bu nekk fii Kër Sër, bu nekk fii wetu Yëmbal Ibaadu yi, ñu hospitalisé ko. Bañ ko hospitalisé, ma ñëw fekk ñu débranché. Ma ne leen wàllu xew, ñu ne kii dañ koy évacuer Fann ndax yaram bi dafa dem ba amatul deret. Si lañ ñëw dem Fann. Bañ demee Fann, ñu daal koy defaral électrophorèse, mooy kii bi wane ni xale bi drépano la am. Un mois ma dem, ñu ne ma xale bi dafa amee SS. Boobu ba tey sonn naa trop te bëgg ku ma jàppale, ndax nit ku nekk soo sañoon sa doom su feebaree yaa koy faj. Waaye dama defa 3 ans ba tey, wala bu mu juddoo ba tey maa ngi daw, mu metti trop, amatuñu dara, lépp lu ñu amoon jaay nañ ko. Man coiffeur laa, coiffeuse laa. Mu metti trop. Su ma xamante ne xale bi léegi mu dem rendez-vous, damay ñëw toog fii benn baraag di fortaatu di leet pour lu ma mën a yóbbu sama doom hôpital. Papaam tamit day fortaatu. Amuñu dara, faj nañ ba sonn, faj nañ ba sonn. May ñaan képp ku déglu sama, képp ku gis sama vidéo bi, nga dimbali ma te Yàlla tax, nga dimbali ma te Yàlla tax, ndax man mii ndeyam xam naa lu may daj hôpital. Sama doom su feebaree xam naa lu may daj hôpital. Mu metti, mu metti, dangay dem gis ak doom condition yu mu nekk, mu metti. Ba ci feebaram bu mujj bi amagul sax 2 semaines ba ñuy hospitalisé, nelaw na lundi ba ajuma mu ngi réanimation. Soo duggee sax nga gis sa doom ay machine doongu tim ko, day metti. Su ma sañoon ngeen jàppale ma, ngeen jàppale ma, dama soxla ndimbal, ngeen jàppale ma te Yàlla tax.
Ndax mun naa xam sa doom ji fan la toll ci sa xol?
Da di benn doom bu jigéen mu sori torop ci man, di doon ñaan Yàlla sama doom màgg ba mën maa yor comme lu jigéen di defaral ndeyam di ko raasal.
Ndax moom dina dem di foy ak ay moroomam?
Munu ko, su génnee léegi mën naa daanu crise léegi ñëwaat. Hôpital sa dañ la koy wax, bu ko bàyyi muy def yenn bruit yi, maanaam muy daw di dem ak ñëw. Hôpital sa dañ la koy wax, mu su génnee tuuti rek dañ ko naan dugg sil. Waaye xale mooy loo xam ne mënul toog.
Wax tam ñëw ngeen ci ñu jara ñëw, ñëw ngeen ci ñu jara dimbali, ndax xale bii bu rombee daw rek ndeysaan nga ciy teg, nga xam ne bu la rombaatee rek ñeen yan nañ koy hôpital. Pour ko dimbali ñun nga dimbali ko, jàppale ñu nga jàppale. Yaayam xale la, ndaw la, nekk na ci yoon, waaye ginnaaw Yàlla yéen doom ji tënk nag te mu nangu ko nag lool, doon coono mu nangu lool. Kii ko dimbale ñun nga dimbali, ko jàppale ñun nga jàppale. Ñu leen di ñaan nag bonne volonté yëpp ñu jàpp ci, dimbale ñu ci xale bii rek, lu ñu am wér-gu-yaram xale bi moo ñu gën a suñu dëkkandoo, mais dëkkandoo bu baax la, ku am jom la, wax dëgg xale la, waaye xale bu am jom la. Ñu daal xale bi daal lañ bëgg ci jàppale rek, lii mu nekkee rek Yàlla seet ko ci ay mbiram daal. Ginnaaw Yàlla yonent bi yaakaar nañ ci Yàlla, yaakaar nañ ci yonent bi, yaakaar nañ ci yéen.
Su gisee ay moroomam di foo rek day dem, day dem. Fan yii bu école ubbee ba tey mënul fexe ba jàngi, saaga ma ngi nii, gurtu ma ngi nii, waaye mënul fexe ba jàngi ndax tawat. Maa ngi ñaan képp ku déglu sama vidéo bi nga dimbali ma te Yàlla tax, nëbbu ma si, làkkatuuma si, sama doom moo feebar. Moo tax ma ñëw toog si réseaux sociaux yi di ut ndimbal, ngeen dimbali ma te Yàlla tax ma mën a faj sama doom, ma mën a faj sama doom.
Ndax wax nañ la sa doom actuellement lan moo ko mën a faj ba mu mën a àndaat ak sax?
Waaw, keroog ba may mujj bâtiment bu muy defee traitement, dañ ma ne xale bi 2 millions moo ko opération bi. Léegi médecine bi avancé na, léegi bañ trouvé lu koy faj, 2 millions lañ ma wax moo koy faj. Si 2 millions yooyu entre ñaari seex yi nga xamante ne ay frère am lañ, dañuy xool kenn koo xamante ne si moom la compatible groupe. Su ko defee am na lu ñuy dindi si moom defaral ko kii. Loolu lañ ma mujjee wax.
Bay Pape, mu nekk loo xamante ni lu metti la, nekk lu metti, nekk loo xamante ni ñun ñi nga xamante ni Yàlla dénkuñu bant yëg nañ li nga xamante ni moom la soxna si di yëg. Te képp kuy dund te amuloo tu tànk, boo xoolee ci jëmmi Aysatu mi rek, Astu mi rek, sa yaram war naa daw. Képp ku Yàlla dénk nag nga am tu tànk, war na la nga taxaw Astu. Képp koo xamante ni sa wéyjur Astu la tudd, wala nga am sax doom mu tudd Astu, Mbaa nga am soxna mu tudd Astu, mbaa nga am koo bëgg mu tudd Astu. Maa ngi ñaan ci Yàlla, 2 millions bariwul ci Sénégalais yi, 2 millions bariwul ci borom xol yu rafet yi, 2 millions bariwul. Billaay lazi laa ilaha illallah. Xam naa ni seen benn xëy ak seen benn ngont, gëm naa ni mën ngeen a jaamu Yàlla ci dajale jox ci ñu dajale 2 millions ngir taxawu Astu. Xool leen néeg bi, yaayam li muy wax, boo ñëwee fi mu dëkk da ngay xam ne loolu lay dund. Moo tax Olof Njaay di wax naan ndey ndeyu kenn la, baay baayu ñëpp la. Donte ni waajuram bu góor lépp lu mu am def na ko ci doomam, bàyyiwul benn yoon soxnaam, dawul benn yoon doomam. Su leen neexoon dañ naan nañ toog fële, xale bi daal nañ ko bàyyi noonu rek. Waaye bu ñu xamoon li ci njureel diggante ndey ak doom, relation bi ak yërmande gi ci am, danañ xam ne lii lu méttee méttee métti la. Bi may dugg léegi rek ni ma leen fekkee, dalay leer ni ñoom bu ñu leen dimbalee rek mën nañoo mucc. Maa ngi woo waa hôpital Fann, rawatina waa action sociale, di ci jiital madame Fall. Wax dëgg Yàlla, madame Cissé, képp koo xamante ni yaa ngi foofu ci hôpital Fann service social, woo nanu la nga jàppale xale bi te Yàlla rek tax, ndax foofu lay traité woo, foofu lañ koy suivre. Woo nañ ci ñëpp, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, sàkku ngërmande Yàlla te Yàlla rek tax. Képp ku bëgg sa yaay wala képp ku bëgg sa doom, maa ngi lay ñaan nga taxawu Astu ak yaayam te Yàlla rek tax. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yéen seen dara, lu waay am, lu waay mën na ko def te Yàlla rek tax. Astu, tey bu la nit ñi jàppalee ba nga wér, ndax di nga kontaan? Di nga kontaan? Ndeysaan, yal na la Yàlla may wér. Borom yërmande, nit ku social, Serigne Fallou Galas Lo, nekk nit ku jàmbaare, ànd ak taalibeem boobu di sëñ Maamun. Sëñ Maamun, ma di la woo Serigne Fallou Galas, te Yàlla rek tax, yàgg ngaa def lu baax. Su ma tuddee Serigne Fallou Galas Lo, waa Kokki yépp jóg ni tudd nga ku bokk ci ñun. Kay leen ngeen jàppale ko. Maa ngi nuyu sama mag Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Yéen waa Mbour, xaar leen Pape Niang, seen doom lay doon, du yàgg dara incha Allah.